Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Bismi man xaale li shay'in kun faykun yaquudu lii kun faykun xaaji min ka bilaa xiqin wala taxaji. Barke maam Cheikh Ibrahima Fall. Asalaamaaleykum wa rahmatulah, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi. Ñu ngi siyaare mbokki jullit yëpp, waaye mbokki taalibe yëpp, di jiitam si nuyoo beeg siyaar yi Serigne Mountakha Mbacké, di ñaan saa borom mu yàgg fi lool te ànd ak wér. Waaye niki loolu di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmb Fall, xalifa général des Baye Fall, mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba naan lii mu naan liggéeyal ko saa maam Cheikh Fall, mu yeggale ko lu kawe njortam. Waaye ni ko loolu di ko nuyu suñu buntu si maam si saa maam Cheikh Fall, di Serigne Cheikh Fall borom digal, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, di ko ndokkale si màggal gi ñu génn, muy màggal Sam Fall. Waaye mbokk yi, ñu ngi amaan mbégte ba tey, kontaan di leen dalal seen émission boobu di Taaru Yoon Wi. Seen émission Taaru Yoon Wi tey, ku gis tey suñu jotaay bi xam ne émission bu spécial la, waaye plateau spécial ñu war a waxtaanee kan? Jàmbaar ju tedd googu di Serigne Saliou Mbacké. Ñu dalal si suñu mbokkum taalibe di suñu Serigne, Serigne Assane Mbacké Xelkom. Kon du ñu def lu dul jox sëñ bi mu siyaare mbokku taalibe yi, ñu doog a dugg ak yéen si émission bi. Mbacké Balla, bismillah.
Auzu billahi min aseytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin, sayidina wa maulana Muhammadin il makin, wa ala alihi wa sahbihi zawi ridwan wa tamkin. Raditu billahi rabban wa bi islaami diinan wa bi sayiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ginnaaw ba ñu santee Yàlla buur bi subhanahu wa taala, ñu julli ci rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi sant sayxuna Ahmad al Xadim, xaadalaahu lahu maxtaara lahu, di ñaan Yàlla itam ci kattanam ak darajaam ak sañ-sañam, Yàlla nañ fi bàyyil Sëriñ Tubaa Sëriñ Muntaxa. Yéene ji ay waajuram amoon, magam yu baax yi am ko, Yàlla na sottal seeni naalit ba sumb ay naalam te sottal ko te ñànd koog moom it te làq ci ngërëmal Cheikhul Xadim. Waaye noonu la ñuy mbakaralee feggu itam jàmbar ju mag di gayndeeg diine itam, di mbégum tariixal islam yépp, te mooy Sëriñ Cheikh Jëmb. Di ñaanit place bi mu toog, wutu fi ay magam, wutu fi ay waajuram, Yàlla na sottal seeni naal ba sumb ay naalam it te sottal ko ci darajay Cheikh Ibrahima Fall. Ñoo ngi ziar bu baaxit Seydina Thioune, Seydina Saalih Thioune, bokk ci ambassadeur u Serigne Touba yi, waaye bokk ci ambassadeur yi Cheikh Ibrahima Fall yi. Ñoo ngi lay nuyu, di ziar itam mbokk taalibe yi ñu fekk ngir ñu bëgg a waxtaanee kenn koo xam ne du ma ne fàtte nañ ko, sëñ Saliou kenn du ko fàtte. Wax naa ko bu yàggul ci barabam, damaa wax ni dafa niru ne sëñ Saliou dañ koo rob ci penku jumaa ji, waaye ci sunu xol yi lañ denc sëriñ Saliou. Kon ku mel noonu dañ koy fàttaliku, ndax fàttalee dana jariñ ab jaam. Moo tax tey ñu ñëw ci palaasu barab bi nga xam ne ñoo ngi waxtaane émission bu ñuy wax Taaru Murit. Te Taaru Murit bu ñu koy wax, xel dana dem ci Cheikh Ibrahima Fall, ci civilisation maam Cheikh Ibrahima Fall, ci maanaam xëy bu gi Cheikh Ibra amoon. Nga xam ne barab bu mas a jaar moom Cheikh Ibra dana am ay bés yoo xam ne parfois miski ak sikki gi Cheikh Ibra daan xeeñu, maanaam du jóg ci mbedd moom. Kon civilisé mënuñu koo wax tuddee émission bi Taaru Murit te duñ ci cité ku mel ni Cheikh Ibrahima Fall. Kon nag maa ngi lay delloowaat kaddu gi bañ dugg ci waxtaan wi, incha Allah.
Waa kay, jërë ngeen jëf sëñ Assane Mbacké si kaddu yi am solo yooyu, waaye nuyoo am solo boobu na mu dikkee comme ni mu ko waxee lool si sa maam Cheikh Fall. Si noonee la ñu nar a àndee ak yéen nag si waxtaan bu am solo, mooy Serigne Saliou Mbacké. Wax dëgg fa Yàlla kat, képp kuy ndaw di dox si yoonu murit, rawatina ñun ñii di dox si loolee lépp nga xam ne day taaral yoon bu tedd bii di yoonu murit, muy Taaru Murit, ñu koy ànd ak yéen si seen télévision boobu di Jazboul Mouride TV. Tey mbokk yi, loolee la ñu fas yéene waxtaan ak yéen, waaye ñu tànnoon si kenn si jëmm yi, muy Serigne Saliou Mbacké. Kon Serigne Assane, bu ñu delloowaat si biir émission bi, si xamle kan mooy Serigne Saliou Mbacké.
Waaw, balaa maa dugg ci kan mooy Serigne Saliou, Serigne Saliou Baye Fall la. Jëmm la joo xam ne boo masaana tuddi Cheikh Ibrahima mu soppi ko. Dimension Serigne Saliou ci Cheikhul Khadim kawe na, waaye daa jëloon idolam def ko Cheikh Ibrahima Fall. Daa mas di nettali yenn mag yi moom Serigne Saliou ci Cheikh Ibra, daan ne umu xaatu muridiine yi bés dañoo ñëw ci njaarim, fekk Serigne Touba si di ko laaxaan ci mbiri Cheikh Ibra, maanaam laaxaan di ko laaj lan moo tax Cheikh Ibra Mbàkke lu ñu ko gën a jub Cheikh Ibra gën a taañaañal. Serigne Touba daal ne fere yéen ñi di ma laaj mbiri Cheikh Ibra, ku ma ci nekkaay ma yónni la ci yéen ñii.
Ndax biñ koy laaj sëñ Touba ci néegub sarsarale lañ fekk sëñ Touba toog. Mu ne leen yéen ñii toog, ku ma ci ne kaay ma yónni la, da ngay jaar ci bunt bii, jaar ci bunt bee, génn ci buntu mag bi wëy. Loolu mooy sariya ji ma woote, ngeen ñëw ànd koog man. Su ma woote woon leneen du ngeen ñëw, waaye Ibrahima Fall su ma ko nee kaay ma yónni la, fa sama baaraam joxoñ sëñ Touba ne la fa la Cheikh Ibrahima di jaar. Daal ni bu dee perub sàkket dana ko dañ jàll, bu dee miir dana ko dañ jàll. Pas-pas googee la leen Cheikh Ibrahima rawee te du ngeen ko jot. Sëñ Saliou jëloon ko, defoon ko idole, defoon ko royukaayam, defoon ko référence am goo xam ne ci Cheikh Ibra la daan référence soo maanaam la daan jëlee tegtal moom Serigne Saliou ci jëmmi Cheikh Ibra. Moo tax àggoon na ci moom boo masaana tudd turam mu soppeeku. Am na ku mas a ñëw ci moom indil ko ay doomam ngir ñu dem ci daara ji. Ba mu nee ko kii diw la tudd, kii diw la tudd, kii diw la tudd, ba mu nee ko kii Cheikh Ibra laa ko tuddee, sëñ Saliou daa soppeeku. Ba mu demee ba géef dañu sallahu de tur woowu mu tudd képp ma ko yóbbee. Kon moom modèle, maanaam modèle am ak kim jëloon, maanaam idolam teg ko ci kanamam mooy Cheikh Ibrahima Fall moom Serigne Saliou. Kon kooku mënoo waxtaan ci moom te doo waxtaan ci Cheikh Ibra, ndax it Serigne Saliou Baye Fall la. Soo yi bu Fall moom Serigne Mouhamadou Aminata Fall, jàmbaari xel kom jooju, wax na ne ba Serigne Saliou yéena leen ci barab bañ jug, ba mu yemee ci moom mu ne ko man la sooy Fall Baye Fall. Sëñ Saliou ne ko jugal ndax ñun ñëpp yi Baye Fall lañ. Kon moom dafa jëloon Cheikh Ibrahima Fall def ko idolam, maanaam def ko royukaayam moom Serigne Saliou. Nga laaj ma itam kan mooy jëmmi Serigne Saliou. Boo ko waxtaanee, waxtaanee nga mboolem doomi Serigne Touba yi. Wa iza arada allahu amran ayahallahu asbaba. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu kullu muyassarun lima xuliqa lahu, maanaam nit ku nekk la sun borom namm ci moom da ko koy yombalal. Maanaam bi sun borom nammee ci Serigne Saliou mu doon ko jub te jubal, namm ci Serigne Saliou mu doon ab royuwaay woo xam ne dañ koy roy ba faw, la ko tànnal ñaari waajur yu tedd. Tànnal na ko waajur wu góor ci askanu Mbàkke te mooy Cheikhuna Ahmad al Khadim, waaye tànnal na ko it waajur wu jigéen ci askanu Mbakol te mooy Soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha. Kon sëñ Saliou yàlla tànnaloon na ko ñaari askan yu tedd, muy askanu Mbakol di Soxna Faati Jaxate, waaye waajuramu góor it di askanu maam Maram di Cheikhul Khadim. Kon sëñ Saliou, pour résumer waxtaan wi, jaratu la wax ni sëñ Tubaay baayam, jaratu la wax ni maam Mor Anta Sali maamam, waaye maam Balla Aïssa mooy maami waajuram. Loolu doonatul kumpa kenn ci réew mi. Waaye nag sun borom tànnaloon na ko ndey ju baax muy Soxna Faati Jaxate moom Sëriñ Moodu Asta Jaxate, jàmbaari sëñ Tubaa joojee nga xam ne sëñ Tubaa moo ne woon daa way moom sëñ Moodu Asta. Te ku sëriñ Tubaa ne dangaa way, kenn ku la mën a tee wayti ci àddina amul. Waaye Moodu moo ne Moodu Asta Jaxate daa way. Kan mooy Soxna Faati Jaxate? Soxna Faati Jaxate waajuru sëñ Saliou wattu na alxuraan njëkk muy ñëw ci sëñ, njëkk muy tàbbi ci loxo yi sëriñ Mor Anta Sali, maanaam njëkk muy tàbbi ci loxo yi sëriñ Touba, wattu woon na alxuraan moom Soxna Faati Jaxate. Doonoon na soxna soo xam ne itam sëriñ Touba ko tànnaloon boppam, maanaam jëlilu ko, yabaloon borom Daaru Moxti ak la cay xew ba borom Daaru Moxti indi ko, ñu yët ko sëriñ Touba ci yéen Jolof. Manees naa wax ni taawam ji njëkk am ak ku baax ki foofa la ganee jamono, muy ci yéen ca Jolof. Waaye Soxna Faati Jaxate miy waajuru sëñ Saliou dafa nekkoon ku ragal yàlla, nekkoon ku ragal yàlla, doonoon ko sàmm, doonoon koo xam ne daan na yar ay njabootam ci diine. Moom Soxna Faati Jaxate waajuru sëñ Saliou daan na jàngale xam-xam moom Soxna Faati Jaxate. Misaal mi ma ciy joxe, Soxna Mati mii di waajuru Cheikh Moustapha mu sëñ Saliou, nee na Soxna Faati Jaxate moo ko jàngal téereb xam-xam bi ñuy wax Risaala, waaye moo ko jàngal itam Masalik moom Soxna Faati Jaxate radiyallahu taala anha. Doonoon na itam ku dundoon jamonoy sëñ Touba. Maanaam buñ déggee ni nit daa dund jamonoy sëñ Touba, mooy ku jege woon sëñ Touba. Ba daan na wax ni coowal weer la xewoon njariñ, maam Faati Jaxate waajuru Sëriñ Saliou nee na ci keesu sëñ Touba gi la ma fekkoon. Kon doonoon na ku dundoon jamonoy Sëriñ Touba, doonoon ku ko jege, fekke woon lu bari. Kon coowal weer lii ma la wax ba muy xew ba Sëriñ Touba naan weer du ñëw te tàgguwuma, weer du dem te tàgguwuma, Soxna Faati Jaxate nee na ci keesu Sëriñ Touba gi la ko fekkoon. Kon kooku mooy waajuru Sëriñ Saalihu ngir résumé waxtaan wi. Waaye itam jëmm jii di Sëriñ Saalihu, yàllaa ko jaarale kon ci ñaar ñi ma wax, muy Soxna Faati Jaxate ak Cheikhul Khadim. Sëriñ Saalihu bi mu ganee jamono, ma nga ganee jamono njaarim ci 14 fan Ci weeru Zul Iqada, diggu Tabaski, atum 1333, atum 1313 ci gàddaay gi, ci la Serigne Saliou Mbacké feeñ. Waaye ban bés nag la Serigne Saliou ñëw jamono? Bésub àjjuma. Damay wax ni bésub àjjuma mooy sangu bés yëpp. Boo demee ci Silkul Jawaahir, Serigne Touba daa wax ne ku faatu guddig àjjuma wala bëccëgu àjjuma, suñu borom di ko fitnaal, waaye booy dekk itam ay ngërëm lay dekk wale. Kon ci guddi googu ci la Serigne Saliou Mbacké ñëw jamono. Keroog bañ ko yëgalee Sëñ Touba ne ko Soxna Faati Jaxate am na gan, daa mel ni bésub alxames googee lu dul ak julli, Serigne Touba ci biir mag ñi di leen bégal ci jëmmam ju sell, jëmmam Cheikhul Khadim. Ba wax nañ ni keroog lu dul ak julli, Sëñ Touba ngi ci biir mag ñi. Wax nañ ni keroog lu jëm ci café ak warga mooy ki ko tàngal ci loxo bopp moom Sëñ Touba, séddale ko mag ñi, yónneelu ko Daari Kamil, daan na nañ jàngal xuraan, jàng xasida ngir ñaan gan gii ma sun borom dig. Gan la goog saa borom wax na ma ni Ahmadu, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma bu ngeen ñaanee ba jot ci ku jamonoonteeg moom mucc ci sawara. Kon ndekete ku jamonoonteeg Serigne Saliou mucc ci sawara, kooku Serigne Touba ko njëkk a wax. Kon loolu dooxi kenn, waaye waxi Serigne Touba la. Moo ne ñaan leen ma jot ci, ngir ba ngeen ñaanee ma jot ci ku jamonoonteeg moom da nga mucc ci sawara. Ndokk Yàlla kon ba ñu bokkee ca ña jamonoonteeg Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu. Bi Yàlla dogalee loola mu ganee àddina, Serigne Mat Lamine Diop yëgal ko sëñ bi. Nee na bi ma duggee ci kees gi damaa fekk sëñ Touba di bàgg, maanaam di bàgg, di dox, di baagante, yor xasida ak Muxaddamatul Amda. Nee na bi ma yëgee ne gan gi ñëw na, ba ma dugg ci kees gi yëgal ko sëñ Touba, daa capp bind baatu asaaliha. Baat boobee bi ko sëñ Touba bindee, da ko jox ku ñuy wax sëñ Mat Laam, ne ko Mat Laam, mu ne ko Mbàkke, jëlal way wi, jëlal tur wi, joxi ko sëriñ Amsatu, ne ko tuddee naa ko Saaliha. Sëñ Mat Lamin wax ca wayam yi siiw ya, mbooleem li dooni saalihin ci sowu jant mbaa feneen, Yàlla Sëriñ Saalihu doon seen jant bu tim waa xarnu bi. Loolu Cheikh Moussa Ka ko wax. Sëriñ Mat Lamin Jóob way ca ñetti way: abqaa lana bi fadlihi saaliha, baaxin lana jaada bihi saaliha, abqaahu samsan fi samaai dahrihi yasxalu minhu wajhuhu kaaliha, abqaahu mukmilan lahu adyahu mubarakan musaxaxan faaliha. Dane Yàlla maa ngi lay ñaan, Yàlla maa ngi lay ñaan sa tur wu tedd wii ñuy wax albaaxe ji fi des, Yàlla rafaatale ko Sëriñ Saliou. Ndekete kon bi sëñ Mat Lamin ñaanee tur woowee nga xam ne mooy albaaxi yi ji fiy des di sun borom, ne ko Yàlla maa ngi lay ñaan sa tur woowee ñuy wax albaaxi ji fiy des, Yàlla rafaatale ko Seex Saliou. Yàlla defal Sëriñ Saliou mu doon jantub jamonoom, maanaam jamono saa bu lëndëmee crise ba nit ñi jaaxle xamuñu fu ñu jëm, Yàlla bu Sëriñ Saliou yëkkatee loxoom rataxal ko ci xar kanamam, Yàlla jamono dellu leeraat. Yàlla maa ngi lay ñaan it nga def Sëriñ Saliou mu mottali njubug lislaam ba noppi wéral ko, doxal ko mu doon aji bañ. Mboolem ñi jamono teg Sëriñ Saliou ci mujjug dundam xam nañ ni way yoo yële way yu Yàlla nangu la. Misaal mi ma ciy joxe, Sëriñ Moussa Ka wax na ko, Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba. Baat boobu dañ ko war a càmbaraat. Cheikh Saliou wooy doonay xalifay Bamba. Ma nga ca mbuur, ma nga maanaam ma nga mu yor ca mbuur attan yan ba. Li tax ba mbuur jiitu ci mbooleem réew mi, doonay xalifa ba fa xel ma. Kon bi Cheikh Moussa Ka naan Serigne Saliou mooy doonay xalifay Bamba ca jamonoy Cheikh Moustapha, kon loolee day wane baatin gi nga xam ne sëñ Moussa Ka amoon na ko, ne Serigne Saliou mooy doonay, mooy doon mbooleem xalifa yi Serigne Touba yépp. Serigne Touba it am lu mu wax ci Nuuru Daarayni: asaaliha allazi yukammilul amal. Sëñ Mat Lamin it wax abqaahu mukmilan lahu adyahu. Kon seen ñaan yooyu, li ma bëgg a wax mooy ñaan yu Yàlla nangu la. Waaye melaw sëñ Saliou bari nañu xamul sëñ Saliou, waaye boo doon nataal jëmmi sëñ Saliou, ci nan nga koy notaale? Sëriñ Saliou ko amoon taxawaay la. Seydina, lu mbooloo ma sa bari bari bari, bu jëmmi Sëriñ Saliou jo taxee mooy sut ca mbooloo ma. Lu mbooloo ma sa bari bari, Sëriñ Saliou daa amoon taxawaay ba ñoppi ñuul ci derub yaramam, ba noppi xay bari loolu lu mu daan mooñ moom Sëriñ Saliou. Ku ko mas a gis, mooñam moomee rek nga daan gis, radiyallahu taala anhu, moom Sëriñ Saliou. Waaye Sëriñ Saliou bu daan wax kaddu gu day riir ni kaddu baayam. Mboolem ñi mas a dégg kaddu sëñ Touba, bañ déggee kaddu sëñ Saliou seen rongoñ rot na. Am na ci mel na mag bu baax, fekk na jamonoy sëñ Touba, daa mas a ñëw Touba di siyaar si Sëriñ Saliou.
Keroog kees gi mu nekk ak kees gi Serigne Saliou nekk, kees doxul ci diggante bi. Waaye ba mu déggee kàddu sëñ Saliou ga, daa yuuxu. Bi mu duggee ci kees gi sëriñ bi wax rek, daa yuuxu. Ñu ne ko lan la la, mu ne kàddu gi laa déggoon njariñ. Kon kàddoom ga da daan riir moom Serigne Saliou ni kàddu baayam. Ku fonkoon col gu weex la ak i baxa. Serigne Saliou daan na ko ñëw ay jàllabe.
Moom ñu seetlu ci ay nataalam, sëriñ bi murite lool. Am na benn nataal bi muy gis, comme ni ñu koy wanee nii sax, sëriñ bi mu ngi toog daal di kaalaw, sol baxa daal di kaalaw. Sëriñ bi murite lool, taaru lool sax.
Waaw, melaw yi may indi mooy melaw murit.
Ndeysaan, moom ku ne ko jàkk xam ne murit la.
Moom sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Moo tax ma ni la ku fonkoon col gu weex la ak i baxa. Daana ko ñëw ay jàllabi.
Ndeysaan.
Lépp ci colom mooy dara yu weex ak forog yu weex yi gudd, daan sol dallu mukke yu double talon. Moom Serigne Saliou.
Ndeysaan.
Doonoon ku ñeme woon coono ak tumranke moom sëñ Saliou.
Ndeysaan.
Mii noon lool, ñeme woon lool coono ak tumranke, sawaroon lool jamonoy man.
Ndeysaan.
Daana dox diggante bu sori.
Ci.
Ku ñeme woon coono la ak tumranke, wax naa ko léegi. Sawaroon lool jamonoy man. Serigne Saliou daan na dox diggante bu sori.
Ndeysaan.
Doonoon ku ubbeeku.
Ndeysaan.
Ko daan kaf ak ay kalam. Lu mel ni ku sant Buso ak ay sëtam ak ay doomi nijaayam.
Ndeysaan.
Doonoon ku yeewu, ku daa bàyyi xel lu bari.
Ci.
Ku bari waan yërmande mooy Serigne Saliou, rawante nag ci ay gone.
Ndeysaan.
Waaye ku ay rongañam gaawoon a sottiku la.
Ci.
Saa boo tuddee Serigne Touba ci wetam, wala nga tudd ku mel ni Cheikh Ibra wala Cheikh Mandoumbe.
Ci. Ndeysaan.
Doonoon ko bari kersa, Serigne Saliou daawul ne jàkk nit di ko xool, da daan lamsal ay bëtam moom Serigne Saliou.
Ci.
Doonoon ku ñeme woon berndeel gan.
Ci.
Maanaam baatu bernde, maanaam ci ayug sëñ Saliou lañ xamee bernde.
Ci.
Daana attaayal boppam, di xelli kafe ci loxo boppam, di tibaateel boppam. Fonkoon lool aw nitam, bañoon lool ko xaye di. Xaye di mooy li ngeen tuddee taaru murit. Xaye di mooy nit koo xam ne day jékki-jékki rek sëqal karawam, soli njaxasam, di dox ci ay naaju tàng. Déedéet.
Déedéet.
Sëñ Saliou daa bëggoon nit ku nite.
Ndeysaan.
Moo tax ma ni ko bañoon ko xaye di la ak koy daanu kate. Nekkoon ku kawe itte, waxutoon dara lu suufe, lu kawe rekk la bëtam ba daan xool, radiyallahu taala anhu. Kooku mooy Serigne Saliou ci misaal, radiyallahu taala anhu.
Ndeysaan, si misaal kookoy Serigne Saliou Mbacké. Waaye mbokk yi, li tax ma ne leen si njëlbeen ne plateau bi tey dafa spécial Serigne Saliou Mbacké, ndax la ñuy waxtaanee tax mu di taaru murit, waaye di taaru yoon bu tedd bii di yoonu murit. Ba tax ne tey munoo waxtaanee taaru murit te doo waxtaanee ndaw yi. Ñu gis ne Sëñ Assane, ndaw léegi ko jóg ne Serigne Saliou Mbacké, waaye bu ñu delluwaatee si gannaaw kaddu googu Serigne Saliou Mbacké naan jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom ne Serigne Touba daan def sa mag ñi. Gars yi di riir, mu ne donte yeeyoo ma ko waaye ma barkeeloo ko. Mel na ne jeexantal googu nag laay gis si ndaw gi, si ndaw léegi yi. Daanaka ba suñu jëmm yi ñun war nañoo dellu santaat Serigne Saliou Mbacké, ndax tey kat nu ñu mel mooma, nu ñu mel c'est grâce à Serigne Saliou Mbacké. Wallahi moo tax tey plateau bi ñu bëgg a waxtaanee dëgg-dëgg Serigne Saliou Mbacké ak ndaw ñi, ndax ku ne jàkk Serigne Assane mi xam ne ku Serigne Saliou Mbacké waajal la na mu taaroo, waaye noo ko tarbee boo ne koo jàkk xam ne ku ñu waajal la si taaru. Bañ na ko ba Serigne bi wës sax wës, daanaka tàkkusaan jot nga yor xaside di durus, def sa wës gu woyof comme ni ko Serigne bi daan defee, di déglu xaside yi yàlla bu Abo Jaxate, ngay déglu kaset Abo Jaxate wala ñenn si ndongo yi. Loolu daanaka taaru murit weesuwul loolu noonu. Waaye Serigne Assane, bu ñu dikkaatee ba tey si taaru murit, lan la Serigne, maanaam diggante bi Serigne Saliou Mbacké ak ndaw ñi?
Jërëjëf ci laaj bu am solo boobu nga laaj ci diggante Serigne Saliou ak ndaw ñi. Serigne Touba ba ci njariñ sun borom da koo jox caabi àjjana. Cheikhul Khadim nee na may dem di wër di wër àjjana yi ma sun borom déel. Waaye Cheikhul Khadim nee na bi may tijji ab bunt ci buntu àjjana yi, daa am malaaka mu téye sama loxo. Ma ne ko lu tax ngay téye sama loxo? Mu ne ma xoolal, yëral ci bunt bi liñ fi bind. Sëñ Touba nee na ma yër, gis ñu bind ca buntu àjjana joojee: fii ku bëggalul xale doo fi tabbi. Nee na ma ni Seydina Jibril laaj ko saa borom, ndax moo ma déyal fii te moo dogal lii. Seydina Jibril laaj ko boromam, mu ne ko nee ko waaw, buntu la ci bunti àjjana yi, li koy tijji mooy bégal gone yi. Waaye bi ma ko rafaatalee ngir buntu bi tijjeeku, dama ko booleeg ay noonam tubaab yi, ñu dox diggam ak ndaw ñi ba bégalu leen. Kon neel Ahmadu lay bégal, lay tijji buntu ba mooy ne bégal gone yi. Wax nañ ni ca suba sa sëñ bi daal tijjil boppam, daal ne joxuma benn mag ndigal moom Seexul Xadim ci njariñ ngir mu siyaare si na gone yi ñëw. Keroog lépp lu jëm ci xeeti mburu, lépp lu jëm ci xeeti warga, lépp lu jëm ci xeeti mbiskit, keroog sëñ Tuubaa ko defal ci loxo boppam di ko berndeel gan ñi. Sëriñ Saliou nee na loolee la ma sëriñ Tuubaa rafatale. Mission Moom Serigne Saliou mooy tabax nit, maanaam defar doomu aadama. Li gën a jafe ci àddina moo doonoon mission Serigne Saliou. Wax naa ko ci barab yu bare bari. Daa wax ni gaal gi bàyyi ko ci sëñ, gaal gi bàyyi ko ci Seexul Xadiim jëm ci sunu borom. Serigne Saliou daan na wax ni bu doonoon luñ mën a misaal ba jaam ñi teg ci bët, dañuy bàyyi añ ak reer ngir xeemeem gaalu sëñ Tuubaa googu. Misaal gaal gi, saxaar gu bàyyi ko njaarim jëm si Touba. Bokkoon na ci ay waxam, dane ak saxaar bu bàyyi ko njaarim jëm si Touba, wagon yi mujj luñ bàyyiwutoon xel dugg ci. Maanaam sëñ Saliou nee na noonu la xilaafa gi mel ci man. Kon xilaafa gi yoonu murit mooy daa naaw dal Serigne Saliou, waaye bàyyiwu ko woon xel. Moo taxoon mu waxoon ni l'islam Serigne Touba du ko def lu mel ni tool, waaye dafa jël doomam yu tedd yii, njabootam gu tedd gi, def leen jëwriñu tool bi. Serigne Saliou nee na, Serigne Touba nee na ab tool kii buub di génne ci tool bi la bokk, ki ñag tool bi ba dara ruuru tool bi, sëñ Saliou nee na ci tool bi la bokk, kii womat ci tool bi la bokk, kii jàpp machine ci tool bi la bokk. Daan ne loolu mooy lislaam. Wet gu nekk la Serigne Touba bàyyeele, jëlaat lépp jox ko lislaam. Waaye Serigne Saliou nee na amut lu ma ci sëñ Touba di laaj, ñaanal leen ma tarbiya gi bu ne colet sama ndam yokku ci sëñ Touba. 16 ans ci la sanc daara. Bu fekkutoon li ko Serigne Touba liggéeyloo ci nit ñi, kon 16 ans mënoon naa nekk ci leneen ak leneen. Moo tax donga ba ne ci at yu néewam la mel ni baayam, fab laxasaayam di jëf mësul ba, di sampi daara, di yar si xaara, raw sibtu jaara ba toogee jal ba, di door a woote ca ñam jaboote ngir bëgg a tekki tegtali sëñ bi, jox leen ma ndaw ñi, ma def ci ndaw ñi la woon ca mag ña toppoon sëriñ ba. Donga ba dani lam teg ca loola lum nëbbatoo la, ku wedd xoolal lim jëf ci ñim ba, xaafisu quraan yu làq ridwaan, boroomi kéemaan am nañ ci ñim ba. Kon sëñ Saliou, mission bi ko sëñ Tuubaa liggéeyloo mooy defar ndaw, defar nit. Li gën a jafe, yonent bi alayhi salaatu wasalaam dañu woon Seydina Omar, yàlla jubal benn nit ci yow moo gën alali àddina ak li ci biiram. Te Serigne Saliou dane woon defar benn nit day ngir mu baax jaral na ma may defar daara ñuy toj, may defar ñuy toj, ñuy def, may defar benn nit, di tabax daara ñuy toj, ba benn nit koo koy defaru. Serigne Saliou nee na maanaam defar nit jaral na ma loolu. Kon moom mission moom sëñ Saliou bi mu ñëwee mooy defar doomu aadama, tabax nit. Loolu moo doonoon mission moom Serigne Saliou. Nga laaj ma nag digg mag ndaw ñi. Digg mag ndaw ñi daa doon diggante bu yéeme, diggante bu jan, diggante boo xam ne moom Serigne Saliou donga ba dani daa nañu woo teg ci wetam, ku nekk ñëw teg ko bëtam. Moom Serigne Saliou mu daan ñu sédd miskitam di dégle raw ci sang ya, naan ñu defar te xool a laaj jóg jëm ci nun daawa ko waaj. Seex Saliou kum gëj a gis daana la laaj, ràññee ko lool ci sang ya. Mooy doomi Xaadimu Rasuul ji mujj yan bi am wusuul, te mësta booyal benn tool ba fekki ngeen gi sang ya. Mboolem liggéey bu masa naal, Serigne Saliou def na ca ndam juréy misaal. Cay sang Mbàkke mooy kamaal di sang ngeen gi sang ya. Foofu danaa fi am tuuti lu ma ci leeral.
Ñëwal.
Li ma ciy leeral mooy sëñ Saliou kum yar, képp kum yar te yar ba di dëgg, doo yàkkamti.
Déedéet.
Yàkkamti wutoon daraam.
Ndeysaan.
Moo tax ma ni àddina war nañu copier waat ci nangoo muñ, nangoo sonal sa bakkan ci tumranke. Kër Serigne Saliou gii mooy kër gi Cheikh Abdou Lahad Mbacké dëkkoon. Ñu xaaj ko kees, sëñ Abdou Lahad dëkk ci penku bi, sëñ Saliou dëkk ci sow bi. Kër Cheikh Abdou Lahad daan na neex ba ñuy rey gàtt. Kër Serigne Saliou naqari ba cin du fa takk. Léeg-léeg añ bi ak reer bi ñooy sotteendoo, añ bi ak reer bi ñooy sotteendoo. Serigne Saliou dani bés bi mu dajalee mag ñi ne leen kër gi day naqari na lool, waaye damaa bëggoon ñu soppi ko. Waaye njëkk loolu, bu añ bi masaana sotteeg reer bi sotteendoo, wax nañ ni teg bu ñu xéewaloo ba noppi, tegaay yi ñu teg ci kaw bool bi, soxna Mati Jaxate da koy teggi, jël sibe, jël ceeb ba sebetaat ko ba mu weex tal, duyaat ko ci saaku, ñu njëloo ko ci kër Serigne Saliou. Booba nag day def ni Serigne Saliou ñàkkul dara, waaye da daan def lu ñëw mu jox ngir Sëñ Tuubaa. Kon moom war nañoo mën a royaat jikko yooyu ci Serigne Saliou. Ba am na bés mu ne ña mag ñi, kër gi day metti na lool, waaye bésub tey damaa bëggoon ñu soppi maanaam dundinu kër gi. Daal ne bu ngeen xëyee na ngeen taxani, na ngeen dugg ruqaay ni gi taxani. Keroog ndeysaan Baye Maguette Fall ba mu noppaloo yàggul, Ak leen ci mag ñi ndeysaan ñu dugg ruq ay ni nee na di taxan di jal, di taxan di jal ba am ba Serigne Saliou ne leen ñëw leen ñu dem ma xool matt mi. Ndeysaan bi ñëwee xool matt mi, sëñ bi ne leen dañuy ber matt mu dijj mi, buñ ko beree ba noppi yóbbu ko jaba wecceeku ko. Waaye bañ demee wecceeku, sëñ Saliou ne leen dama ci amaat xalaat, ndax nii kër sama mag yi mel, doomi sëñ Tuubaa yi sëñ Tuubaa ko ne def, nii sama kër merit sëñ Tuubaa ko ci def. Kon bu ma ci wutee pexe day mel ni doyloo ma sëñ Tuubaa, kon nañ bàyyi lépp sëñ Tuubaa ba kër ak sëñ Tuubaa di soppi kër gi. Kon moom foofu la tegoon Cheikhul Khadim radiyallahu taala anhu moom sëñ Saliou.
Waa kay Mbàkke Balla, comme noonu ñu gis ni mbir boobu ba ko sëriñ bi waxee jox leen ma ndaw ñi ma def si ñoom la Sëriñ Touba daan def si mag ñi. Mbir mi continuité la. Ndax loolu ba mu koy wax kat def na ab diir. Waaye tey dafa mel ni jamono jii la ko Sëriñ Saliou Mbacke daan ba mu wax loolu, day mel ni jamono jooju moo taxoon muy wax, ngir jamono yi réseaux sociaux lañ toll. Ndax ndaw ñi sànq maa ngi la koy wax si tàmbali, mooy fondation yi bëri na, fondation yi Serigne Saliou yi. Waaye saalixaay yi bu réseaux sociaux yi daanaka boo leen gisee seen taaruwaay daanaka dañu bokk benn melokaan, liggéey Serigne Saliou Mbacke rek moo leen yitteel. Moo war a ñu dajaloo tas association yi, waaye daal di def ay fondation soppi Serigne Saliou Mbacke wala saalixaat yi. Nga gis maanaam màggal Touba bu jotee ñu mel melokaan gu yees sell lool daal di jubali Touba, wala lu si mel ni liggéey Xelkom, wala ba si bàccum ndongo yi, waxtu boo leen gisee ñu ngi takk seen laxasaay fas yéene liggéey jëmm ju tedd goog di Serigne Saliou Mbacke. Waaye nag ñu doon ñu gore, ndax Serigne Saliou ko def si ñun. Tey jii ku toog daanaka bay sant wala nga yëg Sëñ Touba si yow, c'est grâce à Serigne Saliou Mbacke. Kon si daanaka ñu ngi signalé li ñu dese bëreetul. Si tënk rek loolu continuité boobu noonu. Ana ban jàngat nga si am?
Dama laa wax ci biir way wi ne la ab xaaxu samsan fii samay dëhrihi. Sëñ Mat Lamin dani woon yàlla defal sëñ Saliou mu doon jantub jamonoom. Kon faw nit ñi xam ne feek jamono ngi fi, jant baa ngi fi, sëñ Saliou ngi fi. Kañ la fi jóge? Ba mu fi jógee léegi léegi mat 10 at. Te saa boo tuddee Serigne Saliou mel ni tay la fi doog a jóge moom Serigne Saliou. Danaa la wax lu yéeme nag. Dafa am benn mag mu baax mu tudd ba guddi ñu wan ko mbiri sëñ Saliou, wan ko bés pénc yàlla januk Serigne Saliou. Nee na bi yàlla janook sëñ Saliou di ko fay, di ko fay, di ko fay, di ko fay ba mujj sëñ Saliou ne sun borom lii nga ma fay lu ñu toll jëfaluma la ko ci àddina, kon mayaat ma ndigal ma dellu àdduna jëfalaat la jëf ji ñu toll. Te dafa wax ñaari wax: du ma dem bàyyi leen, su ma demee ba gisatuma leen danaa leen nekk, su ma leen nekk nekk ñëwoo leen danaa wàññeeku jiit leen teeg yéen, niital leen ba ca kanamu Cheikhul Khadim, waaye du ma tàqale ko yéen benn yoon. Wax joojee Serigne Saliou wax, waxam du weddi jëfam, waaye jëfam it du weddi waxam moom Serigne Saliou Mbacké radiyallahu taala anhu. Sëñ Saliou, sëñ Touba da ko jaraloon lu ne. Moo taxit Serigne Touba tàggat nit ñi ñu jaral Serigne Saliou lu ne. Misaal mi ma ciy joxe mooy dafa am juróom ñoo xam ne ñoo tarbiyee sëñ Saliou. Ndox mu setul mënta setal. Juróom ñii ñoo tarbiyee sëñ Saliou ba mu àgg ci àgguwaay bi, xam li mu war a xam, mel ni mu war a mel, nit ut si ko, buur ut si ko ak seenu njaboot, addina ñëpp wut si Serigne Saliou. Sëñ Saliou tey boo doon misaal ñi mu defar, ñi doonul jullit sax sëñ Saliou defar na leen. Barke Cheikh Ahmadou Bamba, ñu doonul ay jullit. Wax naa ko ci benn émission, damaa wax ni bu fekkoon dañoo jàpp ne bi Serigne Saliou wootee ne ñëw leen jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la Serigne Touba doon def ca mag ña, bu dee ña demoon xel comme képp la sëñ Saliou defar, ndax nañ sunu bopp. Serigne Saliou dafa defar ba defar ñu nekk seen biir waajur te ñëwaguñ jamono. Waaw waaw. Bis bi ma ñaar yi maanaam addina du ko fàtte. Bis bi Serigne Saliou di dem àjjana, mbooleem ruuyam dajeel ñuy woy bar sàq duñ ko fàtte. Mbooleem ñi fekk itam ñuy gane jamono duñ ko fàtte. Da ci am gone goo xam ne waajuram du murit. Guddi gi Serigne Saliou gane jamono la soxna si mucc. Waaye gone googee bu dee jooy buñ tuddee sëñ Saliou day noppi. Serigne Saliou lañ koy naxee. Te ndeyam ji ko jur doonu ci murit. Waaye guddi gi Serigne Saliou di gane jamono, guddi googu la mucc. Te gone googee bu dee jooy. Kon ki nga xam ne ñu nekk seen biiri waajur te ganeeguñ jamono, ñoom moo maanaam moo leen di wal bàttinam du jeex. Am na ci ñoo xam ne ci notaalu sëñ Saliou lañ defaroo. Lan moo tax ba fi sëñ Saliou jógee ba tey fondation yi bari, saalihaat yi, ndaw goo gis dëgmal la Serigne Saliou. Yaa ngi may dégg. Groupe yi maanaam dem ba day mel ni jamono yi tey jii la fi sëñ Saliou gën a ne.
Wallaahi.
Kon daa am lu ko Serigne Touba faye. Pas-pasam ci bëgg Serigne Touba, sëñ Saliou da koo ñëwaale jamono. Te dani woon rus na maa jamono technique muy dee di lekk di lakk. Daal na man Serigne Saliou awma lor, njariñ laa. Te Serigne Touba moo ne woon njariñ laa lu àndut ak lor.
Moo tax Serigne Saliou ne man njariñ laa. Dafa am benn bés, misaal mi ma ciy joxe ci saalihaat yeeg groupe yi, misaal mi ma ciy joxe, xam naa ni waxtu wi mat na, waaye misaal mi ma ciy joxe rek mooy dafa am dëkk boo xam ne dañoo yëkkati woon seenu njaboot jox ko sëñ Saliou. Bi ñu yëkkatee seenu njaboot jox ko sëñ Saliou, ñooñu mujj nekk ci daara ji ba mu yàgg daal di daw. Ba am ba sëñ Saliou woolu kenn ci mag ñi nekk ci kër gi yor oto yi, mu ne ko dëkk sàngam day damaa bëggoon boo xëyee na nga ñëw ma jox la gasoil nga dem jële li ma leen. Kooku xëy ñëw ci kër sëñ bi, toog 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 toog, mel ni sëñ bi da ko fàtte. Sëñ bi ne ko diw, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maa la waxoon boo xëyee na nga ñëw ma yëkkati jox la nga jëli li ma diw ñañ ma joxoon seeni doom ngir ñu sàkk ngërëmal sëñ Tuubaa. Waaye day li ma ci sant Yàlla mooy sëñ Tuubaa wóotu na ma ca. Ngërëm lañ bëggoon sëñ Tuubaa fekk ne leen fañ nekk, wóotu ma ci ñoom, defaral ma leen. Kon nag loolee daa sar. Kon bëgg gi ndaw ñi bëgg Sëriñ Saliou, loolee rek maqaama la. Kon nag ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, di ñaanit ci barkeb sëñ Tuubaa, maanaam émission bi nga xam ne taaru murit, te murit kenn ku nekk xam ne ni daa silwise. Murit dafa taaru, sol baylaat yu set, sol njaxas yu set, nite nag, ndax murit day nite. Cheikh Ibrahima mii ñu jàpp ne nitewul, ci sëñ Tuubaa rek la nitee di ko. Waaye ku gën a nite Cheikh Ibrahima amul ci kaw suuf. Kon moom mooy buntu yoon wi. Kon bu ñuy jël misaalu maanaam taaru murit, ba ñu nataalee Cheikh Ibrahima day sëkk. Waaw kon.
Wallaay wallaay, jërëjëf si Assane. Daanaka xool yëpp tooy na, waaye doyaluñu sax, ndax waxtaane Serigne Saliou moom weesu na si jotaay nii nii nii, wala ñu koy tënk sax si ay heure. Waaye ginnaaw tolluwaaye jamono moo demee woon, ñu andi loolu rek nga xam ne Serigne Saliou Mbacké ak ndaw ñi rek, waaye xamalaat kan mooy Serigne Saliou Mbacké. Ndax ku ne kuy sant tey, wax dëgg fa Yàlla, man de li may wax waxtu bu ne, dama naan ñu ndaw ñi ne dañoo waroon jàpp Serigne Saliou bañ ko yemale dara, ndax nu ñu mel tey mooma. C'est nu ñu munte mel, c'est grâce à Serigne Saliou Mbacké. Waaye di si santaat bu baax a baax a baax jàmbaari xel kom boobu di Serigne Cheikh Fall borom ndigal, di ko siyaareaat bu baax a baax. Wallaahi seetaanuma benn yoon. Di santaat bu baax a baax Serigne Massamba Fall ibnu Serigne Cheikh Fall borom ndigal mi nga xam ne baylaat bu yees bii moom moo ma ko jox. Waaye di santaat mbooleem kuy béggee Serigne Saliou Mbacké, waaye mbooleem soppe yi. Di santaat bu baax a baax sëñ Mame Balla moom nga xam ne maa moom dañoo bokk lépp, mu waral jotaay bii tey. Waaw, daanaka sant nañ bu baax a baax, di sant soxna Mbène Saliou ak képp kuy bëggee Serigne Saliou Mbacké. Sëñ Assane, kon duñ def lu dul nga tàggatoowaat mbooloo mi, ñu ñaanal ñu yëkkati jotaay ba, di fàttewaat mbokki taalibe yi rek ne seen émission boobu di taaru yoon bi dafa jug ngir leeral lépp loo xam ne day taaru murit ci yoon bi. Moo taxoon tey ñu andil leen référence, waaye ban référence la ñu andi woon tey muy Serigne Saliou Mbacké. Kon ba tax ñu leen jox dig daje samedi bu jot bu 17h jotee si seen télévision Jazboul Mouride TV. Kon sëñ Assane, ñu bàyyi la kàddu gi nga yëkkati jotaay bi.
Waa di sant rek, di ñaan it mboolem li ñu fi wax te mu jubit Yàlla la sopp, mboolem lu ci jëng it nañ xam ne matetik doomu aadama la. Di la sant bu baax Seydina Salih, waaye di sant itam mboolem techniciens yi ñu fi fekk. Di ñaan it émission bii ngeen xam ne tuddee ngeen ko taaru murit, te mu doon émission bu am solo, Yàlla na ci sëriñ bi teg loxo ci darajey Cheikh Ibrahima Fall. Waaye di sant Maam Balla itam mi nga xam ne ndaw la, waaye bitim réew gee mu nekk tey ma ngi fay xamale kan mooy Sëriñ Saliou ci njàngum xasida, koo xam ne saa bu jàngee sa yaram daw, mu wóor na la kon defaru Sëriñ Saliou ci moom, moom Maam Balla. Kon ñoo ngi koy ziar, di ziar mbokki taalibe bi yëpp, waaye di gën a ñaanaat jàmm ci réew mi, te xam ne jàmm moo gën lépp. Sëriñ Tuubaa dani woon gisuma lu gën jàmm àddina, gisuma lu ko gën àllaaxira, te balaa kenn ñàkk xam valeur jàmm mooy mu ñàkk jàmm. Kon nañ ñaan Yàlla jàmm, ndax amut lu ko gën fii, amut lu ko gën ëllëg. Yàlla nañ Yàlla gën a dolli jàmm ci réew mi ci barkeb Cheikhul Khadim. Sëñ Saliou nag xajul ci ay waxtu. Waaw, kon nag xëy na dinañ defaat yeneen émission ci Sëriñ Saliou. Jërë ngeen jëf.
Asalaamaaleykum. Di santaat bu baax a baax Mbàkke nag, di la tuubal baax a baax si jotaay bi, daanaka di la ñu ngi la siy jégaluwaat bu baax a baax a baax si daanaka dérangement yi ak déplacement yi, di tubaat bu baax a baax, di joxaat ndaw ñëpp rek ne nañu ko ne jàkk sëñ Assane mi, te ku ne ko jàkk xam Serigne Saliou, waaye ku ne ko jàkk civilisé, waxtu boo ko gisee mu ngi murite, te waxtu boo ko gisee mu ngi gën a doyloo waat Serigne Saliou Mbacké, waaye daa xam la ko Serigne Saliou defal. Loolee muy noosoo nag, Yàlla nañ ko Serigne bi daanaka raafatal, ñu xam kan mooy Serigne Saliou. Kon jërë ngeen jëf, di leen jox dig daje samedi bu jot bu 17h jotee seen chaîne bii di Jazboul Mouride. Jërë ngeen jëf.
حمدا لمنزل.